Bu ñu santee sunu boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu mbokk jullit yépp ne ñi ngi nii ci weeru baraxlu wi. Weeru baraxlu nag nim mel ak weeru koor wi mi ngi mel ne alxamis ak aljumaa. Bu alxamis ne diis rek moo fa sës. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba nu àgg ci weeru koor wa ci jàmm te man koo jooxe ni mu ko santaane ci ak dal ak man, te luñ ca def mu nangu ko. Baraxlu nag digganteem ak weeru koor junj nañu ko léegi. Nit ñu baax ña ba ci sunu jamono ña leen di roy ñépp, saa bu weeru baraxlu teroo dañuy gën a yokk seenum njàng alquran ak seenu góorgóorlu ngir lan? Waajale ko koor gi. Xew wu nekk ak waajtaayam. Bokk yi, weeru koor waajtaayam du lañ cay lekk ka naan daal, wala kenn ku nekk di defaraat fa muy war a woore ji. Woor bokk yi ci nit ki mi ngi mel ne moo ay gëtam ak yoxoom ak waaraamam, fu mu ne mën na faa woor. Yàlla bi mu koy santaane daf ne shahru ramadan alladi, waaw, ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam, farataal nañ ci yéen woor weeru koor. Bu mu leen jaaxal ndax am na ñu ko suñu borom jëkkoon a sant laata ngeen di ñëw. Bu ca kenn saalik ay bis yu am fu mu tàmbalee la am fu muy yem, ayyaaman maadudaat. Li tax moo cër yooyu ma tudd ñoo niroo ci nit ki, suñu borom moo ko leeral. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Nit ki day wér wala mu wéradi, wér ak wéradi ci jëmmi nit ki lay nekk, tukki ak bañ a tukki ci jëmmi nit ki lay nekk. Nit ki mooy dama ko dikk, kon fu nit nekk mën na faa woore. Ku mu fekk muy tukki, nee na su fekkee tukki ba daa nar a ànd ak coono tamit tukki bu ñor xomm na dog, bu ñëwee fay. Ni muy lebe, li muy yóbbale, li muy defee argent de poche buy dem fas yéene fay. Waaye dafa tudd nag mel ni dañ koo laaj koor gi mu farataal si ñun wan weer la, ayyaamul ma'dudaat yooyu mooy yamuna shahru ramadan, weer wi nga xam ne moo topp ci baraxlu. Musta rey kenn, saa su nañu fàttali ko diw koor a ko rey, daa woor ba dee, musta am. Am nañu am jom te dëgër pas-pas, wéradi nañ ci weeru koor, nit jox leen lekk ak naan, lekkal ndax nga dund, mun a jaraluma ko, ba far faatu ca koor ga, rahmatullahi alayhi. Waaye jàmbar yi dëgg dañuy daal di um, kenn tegu leen ko nag, ñoo ko teg seen bopp ndax waajale ko koor gi. Tukki bu ne ak waajtaayam. Am na tukki yooyu ku koy bëgg a tukki, këyit wu ñu wax ne mooy tax tukki ba yomb dana ko wuti ngir lan? Waajale ko tukki ba. Këyit yi daf koy wut ngir mu yóbbu ko ci tukki ba, tukki bi yomb. Moo tax ñi nga xam ne ay jàmbar dëgg lañ dañuy daal di um wala boog ñu fexe ba woor ci weer wii di baraxlu ay fan yu bari, waajale ko koor gi, tàggat ci seen bakkan, daan ci seen bakkan, boobu koor gi ñëwee woyof xoy yi ci ñoom. Yal na leen Yàlla fay. Moo tax ku ko man su mënee woor li des ci weer yu baax na, su ko mënut bu ca mënee tànn ay fan woor ko, royee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Usaamatu bnu Zeydin radiallahu anhuma nee na Moo laaj yonent bi: li ma la gis nga di ko woor ci baraxlu bi day, gisuma nga di ko woor ci wenn weer. Mu ne ko: ah kay, li tax ma di ko def maa yey, ndax ñu bari dañoo sàggane baraxlu. Càggane ga mooy fas yéene lekk lu bari ci baraxlu ba bu koor gi ñëwee doo ko yëg. Da ngay dégg ku naan béye ba ku yebu añ, ndax ku añ tey jii bala ngaa añaat dañoo wori, ndax añu tey jii mën naa téye nit ki ci koor gi lépp, ñàkk jom. Dal cay teg ne mooy weer wi nga xam ne nit ñi dañ koo sàggane, mu ne ci diggante weer yu diis muy rajab ak ramadan. Amuñ ci soxla. Lañ ciy xalaat ba tëluñoo jaamu Yàlla mooy lu ñuy dajale ba bu koor gi ñëwee ñu mën koo lekk naan ko mu jeex. Benn liñ ko sàggane bokk na ci ngir xemem loo nit ñi ne leen ku jëm ci lu mel ni koor da nga ko war a waajal, waaye du lekk ak naan kese, waaye da nga ko war a waajal ci koor ci boppam. Waaye mooy weer wi nga xam ne itam ci la ñuy gaaral Yàlla jëfi doomu aadama yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daa bëgg bu ñuy gaaral Yàlla ay jëfam fekk mi ngi ci koor. Kon weer la woo xam ne woor ci ay bis lu ko jar la, waajale ko koor gi benn, ñaareel bi roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it am na ci ay jàmbaar yoo xam ne dañ koo tànn di ci génn seeni asaka, di ci génn seeni asaka. Ndax lan? Ndax ñiy jox asaka am lu ñu woore, ñiy jox asaka am lu ñuy woore, bala ñu leen di bàyyi ñuy wër ci biir weeru koor bi fu ne ñu ne fa naam daraame, wala fay waxe noonu naam daraame. Kon ku mënoon wëlbati asakaam di ko joxe ci weeru koor bi, ndax ñi mu koy jox mën a woor woor gu wóor gu ànd ak xel mu dal ak dignité, ba ñëw dara. Ndax mag daana wax fi Tuubaa ne weeru koor wi ñëw na, Yàllaa ko digle, liggéey bi nag sëriñ bee ko digle. Ku mën a boole ñaari liggéey yi na ko liggéey, ku munta boole ñaari liggéey yi na bàyyi liggéey bi te woor, ndax santaane suñu borom. Te kenn ku ci nekk Yàlla day wéet ak moom foo xam ne kenn du ko fekke. Ku amut lu mu woore it bëgg ko defu lay, na ñëw ma jox ko lu mu woore. Aïcha nee na radiyallahu anha, musta gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy woor ci weer lu ëpp li muy woor ci weeru baraxlu. Moo tax ku ci amee woon bor daaw ca koor ga te amutoon pase bu yaatu, na gaaw bala ko ay daan di tege. Ndax kat ku ko mën a fay fayu ko ba weer baraxlu bi jàll ba koor gi teruwaat, ay daan dana ko dal. Te léegi nag bàyyeetuñ xel daan yu dul ñu teg la loxo yóbbu la fi barab, xamuñu ne ëllëg daan yi Yàlla di daane ma ngi fay teg di xaar. Kenn ku nekk nag ak boppam moo gën a xam boppam. Ku amoon bor na gaaw fay te di ko fàttali waa këram, ndax li lay xamal ne góor ak jigéen duñ benn. Weeru koor boobu daaw la jigéen ña wéroon ci seenu yaram nekku ca moos ñu dog bis. Buñ bokkee wérandoo ak góor ñi ci weeru koor, ñoom dana am bis yoo xam ne duñ ko woor, Yàlla leen ko teg. Kon ku ci dem këram na fàttali ak njabootam, ku ca amoon borom daaw na ko gaaw fay balaa weer wee jeex, ay daan di ko dal. Ndax kat ëllëg a ngi ñëw, nañ doon séentoo xew yi fi jaar yépp jàll, te ëllëg nag bu ñëwee lépp fa lay leera. Ku doon naxeek ka ko doon nax ak ña doon naxante ñépp day leer nañ, ña fekk woon ak ña fekk wutoon ñépp ay xam. Yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Waaye ku ci ameloon mbokkum jullitam wala dëkkandoom lu ko wóor ne def na ko ko it, na dem ba ca moom mu ne ko jàpp loxo, baal ma àq ci nangam, bañ ca rus, bañ ca rëy, bala mu ko toppanteeg moom foo xam ne dana ko fay te du am lu mu ko fayee lu dul ay jëfe yu baax lañu fab di ko jox. Kon koor ku cay jëm am na waajtaay, benn mooy woor, ñaareel biir fexe boo cay dugg bañ a yoral kenn dara. Santaat Yàlla nag ci fekk gi ñu fekkeloo ren jii ba nëgëni si ñu di ko waxtaane, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla xamaloon na ko ci Alxuraan ne Pexe muñ la fexeel nga mucc ca, bul yëkkati mbagg. Boo ko xamee ak boo ko xamul, baax ak suñu borom ngeen. Walawla fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat taifatu minhum an yudilluuk wa ma yudilluuna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay. Kon bu ñu ko fekkee ren, nañ xam ne du suñu njàmbaar. Ña ko fekkee woon daaw te fekkewuñ ko ren, nañ xam ne seen yaafus yóbbuwu leen, te lañ leen yóbbu duñu fi bàyyi. Kon nañ fexe ba waajal ko ca nañ ko war a waajale, ci daasaat suñ pas-pas, xam ne seytaane ci laxasu rek, waaye yendoo woor du rey kenn. Te nag am na ci lool cag ndaw lañ koy tàmme. Da nga ci gis kër goo xam ne gii gone ya dañuy lànk ne duñ ndékki, duñ añ, dañuy woor. Am ñu dem ba sonn, ay gone yu ndaw. Loolu nag bokk yi war naa daw daw yaram. Gone gu ndaw dem ba tëkkusaan muy laq-laq ne dama woor, te woor wuru ko, xaaju ko war, nga ne ko dogal mu ne damay woor. Kooku dañ ko war a neexal, tàpp tàppal ko, ndax kat ñi ko nangu di ko def cag ndaw lañ koy tàmmee. Xëy xëy ne ngam bañ a ndékki, bañ a añ, bañ a njogonal, bañ a naan dara, loolu ci ndaw lañ koy tàmmee. Rik nañ ci nàmpatal gone yu ndaw. Kuñ ci yëg ne daa woor, bu ngoon jotee ba ñuy dog, doonte daa sàcc naan sax, buñ ko yemale ak ñi nga xam ne dañoo ndékki woon añ njogonal. Nañ leen di neexal, di leen ci soññi bu baax, doonte duñ ca xuuxli neen da nga woor, waaye nañ leen ci soññee ci noonu ba kenn ku nekk bëgg bu ngoonee nañ defaloon diw dem ñu defal ci ndaw lañ koy tàmbale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon jàngal ndaw lu baax mi ngi mel ne doju ciment bu bees peq nga rëdd ci aw rëdd. Li fekk doju ciment waa nga ca du far, waaye bëgg koo jàngal ci magam nag tàmmloo ko lu baax, rawati nag jaamu Yàlla dafa metti ci bakkan, seytaane ci laxasu. Jaamu Yàlla daa metti ci bakkan. Nee na tam bëgg koo waxal mag nag mi ngi mel ne bind ci am ndox, saa boo teggee sa loxo ñun la foo ko tegoon dootoo ko gis. Kon nañu dimb, nañ ñaan fekk gi ñu fekk ren, ñaan gi nga xam ne bu ëllëgee bu ñu duggee aljanna Yàlla nañu ci Yàlla boole, moom la waa aljanna di ñaane. Bu ñu nee sarax aljanna rek, alquran li ñu njëkk a wax mooy alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulilah ci Yàlla mi nga xam ne moo ñu tegtal yoon wañ yoon wañ jaar war a jaar ba agsi fii nu agsi tey. Xam ne kat suñu Yàlla tegtalu doon duñu mën a gindi ko ba agsi fii tey. Kon boog ku fekkee ren na sant Yàlla, dolli ci lam ko santoon te góor-góorlu, ndax xamut na ngeen déwén fu mu koy fekk. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Bul ne ci dara bam teelaa def ndigalul Yàlla, ndax kat ku la tee def ndigalul Yàlla it def loolu ndigalam, te ndigalam mën naa bañ a am yoolu ëllëg, mën naa am sax muy mbugalum ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mettitu dee mooy koo xam ne lim amoon lépp day tàggoog moom, benn tàggoog waa këram, tàggoog alalam, tàggoo ak mboolem ay xaritam. Loolu bokk na ci mettiti ndey yi gën a metti. Lam amoon lépp mu di ko ñàkk te teg ca bët te mënatu ca dara. Bis bu ko malaaka di jël si muy ñaan mu gaaw ci moom ndax mu dallu, dana ko déedéet, mënut a demee noonu.